Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni auzu bika wa suriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokk ji di bokk taalibe yi ñuy seetaan ak a déglu, seen mbokk taalibe Amdy Ridial Gaye moo leen di balu àq, di leen baal àq, di leen nuyu nuyu islam bi gën a màgg, mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen dalal jàmm ñi nga xam ne waaye di waa Diwane Sylla TV, di waa kër Sëñ Modou Kara Sylla, di xarit ci Cheikh Ridial Seck mi woote bis bii. Mel ni ñoo sàkku ci man benn jotaay nii, ma jàkkaarloo ak ñoom ci bis bi nga xam ne ñëw nañ fi ànd kook ñun, ni nga xamee ne lañ àndandoo bisu borom daaru bi jàll, ndax seen kóllëre. Mu ngi nuyu seen sang bu tedd boobu tey, ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax ku baax la, ku dëggu la, murit saadax la, ku ñàkk ki ñaan la, Sëriñ Modou Kara di xaritu Cheikh Ridial Seck. Cheikh Ridial nag mooy woote bis bi 23 ci kori wi, tëppante tey jii le 7 juillet 2018, muy bis bi nga xam ne ci la si waajuram wu si tedd wa Cheikh Amdy Seck Ridial ñibbee woon aljanna. Cheikh Amdy Seck Ridial ñun mooy def mooy moonu lépp daal. Bu ñu demee bay wax ak yéen ngeen duñu dégg, moom la. Jëmm jooju doom la ci maam Rijalullahi mi nga xam ne mooy caatu cheikh yi. Kooko moo wàccoonub liggéey ci bis bii, ñibbi aljana ci liggéey bi mu doon liggéey, bàyyee ci Mikaayil kii ci biir di Cheikh Ridial Seck gëm Bamba ngeen ko gën a xamee, mooy borom jaune noir bi, di sunu sang, di sunu sëriñ. Ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak wëllëreem woowu. Bis bi nag da koy woote mu dëppoo ak bisu Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Amdy Ridial, bu ngeen duggee ci biir kii bi di ngeen gis seen i image ak seen i photo yu bari yoo xam ne ànd nañ ko ñoom ñaar ngir kóllëre rek mbokk gu neen seen diggante, ndax day xaritam, di mbokkam, di sëriñam. Mu fekki woon ko, gane ji ko, waaye comme ci mu sant toogal ci doomi sëñ Bamba yi, moom Cheikh Amdy Ridial dundam gépp mi ngi ko jeexal ci liggéey Sëriñ Touba ak di ko waxtaane. Nga xam ne lii nga tey Amdy Ridial Gaye nga jàkkaarloo yéen di ko def, ngeen sàkk ko ci moom te télévision yeeg rajo yu bari, defe naa ñi koy xàmmee ko jëmm ji li du xam-xam bu fi ne, xëy na kon moo ko def ci noonu, mooy école jàng Serigne Touba ak di ko jàngale. Ci moom lañ ko njëkk a déggee. Fii la ko ubbi woon, saa yu ñu liggéeyee Serigne Touba dem yóbbu ndogo yi wala ñu def fi lenn ba ñëw, mu teg jotaayam bi. Ñu ngi ak photo yeeg image yeeg vidéo yi ne des na tuuti ci kanam. Lépp lu la waaye rawee ci xam ci Serigne Touba dana la ko mën, dana la ko rawee, dana la ko gënee. Ñu ne ko lu tax Seck? Mu ne ndax lu waaye di nga bu pilim di bind wala mu jàng yor kayit di ca liir, jàng Sëñ Touba ci gën a jekk, moo ci gën a jaadu, moo ci gën a war, moo ci ëpp mut. Loole kon defe naa ñun am nañ ca luñ ca xam. Nga xam ne diir bu mu ñu wanee ginnaaw léegi, mi ngi génnoon jamono le 24, ndax mi ngi feeñoon jamono ca Daru Seck Ndogal, 9 kilomètres de Cilmaxa, dëkk bu ñuy wax Daru Seck, wetu kër Ngana, defe naa bari nañu ko xam. Foofa ñu ngi ko fay màggalal turu Rijaalullaahi le 28 janvier. Ki ko fi nekkal moom maam Rijaal mi caatu cheikh yi, sëñ Cheikh Fental Seck lañ koy wax, murit saadex, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaye kii leen woo ci bis bi mooy Cheikh Ridial Seck gëm Bamba. Kooku nag foofee wajuróom wa feeñe woon 1938 ci nganuk Cheikh Moustapha Al Karim, jeexuk 38 jàpp 39, mu gane si woon Sidi Ridial moom sëñ Modou Moustapha mi njëkk a toog jotaayu Sëriñ Touba. Fa la feeñe woon jamono moom jëmm ji ñuy màggal tey. Ñetti fanam ci jamono la ko sëñ Modou Moustapha tudd, tudd ko boppam, moo tax ngay dégg ñu naan Amdy Ridial. Kookee nag moom mi liggéey la yàlla ci liggéeyam boobee, gannaaw magam ja Sëriñ Cheikh Fatim mi njëkk a wut sëñ Ridial ci 1950 la sëñ Ridial génn jamono, ndax daa feeñoon jamono 1877 ca Nexëj, génn jamono en 1950. Kooko toog ab jotaayam ba 1965, mu bàyyee Cheikh Amdy Ridial. Cheikh Amdy Ridial 65 la toog ba 92. Le 24 avril 1992 ci la Cheikh Amdy Seck Ridial wàcc fii ci kër gi suñ kanam. Ñun ñi booba ñoo nekk ci biir feggoog moom di ko tëj ak a tijji li ñuy wax bëkk néegu. Waaw, kon danañ la ci mën a wax, defe naa lu leer naññe. Léegi nag jotaay bi nga xam ne Cheikh yaa ngi koy màggal booba ba léegi ci ndigal suñu Mbàkke Soxna Lo ba mu wàcc moom ñibbi àjjana, mu ànd kook Cheikh Moustapha Mbàkke Mohamed borom Ahibal Xadim li nu soti dina xawim, yàlla na fi yàgg te wér. Saa yu bis bi jotee day woo ay kóllëreem, ay xaritam, ni ñuy màggale yëpp rek lañ koy màggale: jàng alxuraan, jàng xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, joxe ay ñam, ay bernde, ubbi sa kanam, saafonte gan ñi, dala leen jàmm, jox leen ay bernde ngir def ko bisu cant, bisu màggal ak dolli ko ñaan. Ba fi ne may wax ak yow, wàllum culture mi ma féete nii, ay junni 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 xasida ngi ñëw ci sama kaw ak junni ay ismulaay ansam yoo xam ne buñ demee ba minuit, ndax 0 heure la sëñ bi wax ne defe naa bëgg na cérémonie bi tàmbali bu ginnaaw bu ñu reeree. Defe naa bu ngeen ci gën a am lu gën a yaatu, waaye comme dañoo amul jot, bu amul lu ngeen lu ñu laaj daal, lii lañ ci mën a wax ci tënk ne moom lay màggal. Moom Cheikh Amdy Ridial moom mu ubbi woon école bi nag, jàng Sëñ Tuubaa di ko jàngale rek la daan def. Fii ma toog di wax ak yow, néegam baa ngi woon fii. Sëriñ Sohay bu Mbàkke moom Seexul Xadim, ñu bari xam nañ ko, daana jaar ci buntu ginnaaw bi nekkoon fii di ko fekk ci biir, waaye ci Sëñ Tuubaa rek la koy téye di waxtaan ak moom. Cheikh Abdou Lahad mii ma la wax itam, image yi nekk photo yi dinaa la ko won, daana ànd ak moom, toog ak moom, ànd ak xalifa bi ko fi doon muy sëñ Cheikh Diop Massamba, Modou Massamba, ak sëñ Cheikh Fendal mi fi nekk, di nekk ak ñoom. Gane sëñ Abdou Lahad ba àggal, dafa lalli tëpp yam yoroon ak kafteer yam leen doon berndeel ak yëpp ak ñam ya ak xar ya, ne ko am di ku mel ne yow defoon naa desut ci jamono ji. Amdy Seck Ridial kooka moom la ñuy màggal tey jii, moo dàq bis bi.
Ndax ku doyoon waar la ko xam naa bu ñu àggee ba ca jotaay yi gën a yaatu dañ leen ci gën a leeral. Waaye borom baatin la moom boo xam ne bayit bi Sëñ Tuubaa di wax ci xoqal bu kaaw naan yaral xafaaya bi aynil qalbi shahiratan kama yusahidu ma taxtal akiraat da ko daan def. Ndax jëmm joo xam ne daa nga ñëw ci moom mu wan la ginnaaw, nga yëngu sa tànk, mu ne la kooku mooy am ndiri jàllum diw sàngam ak diw sàngam te gisagu la. Kon defe naa am na yeneen bët yu muy xoole. Daa nga ñëw ci moom itam denc sa hàddiya jëm si ci moom, mu ne la ana loo yor ci xaalis, nga ne ko lii laa yoroon di la ko siyaaree, mu ne la xaaral ma ñëw fa nga denc xaalis ba ca suuf mbaa ca móol ba mbaa ca koñu kër ga, mu dem jël ko dikk ne la man de for naa xaalis. Kon defe naa kooku moom waajur Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba mii, yàlla na fi yàgg te wér. Yeesu ko ci cummikaay li nag, mi ngi woote bis bi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ci ànd ci alhamdulillahi rabbil alamin te jeexal ko te ànd ak Cheikh Abdoulahi Lahad. Lépp luñ ci def ci ismullahi al asam al alquran ak xasida, yàlla na ko suñu borom joyal ci seen ruyu yooyee te rafet nañ ci njortu. Ndax bi muy woote annonce bi kat li mu wax mooy ku ñëw mucc. Kon yéen yàlla na ngeen mucc ndax mucc ngeen. Ku jëf yokk jëf ngeen, yàlla na ngeen yokk. Seen mbokkum taalibe bi daal bu ngeen amul lu ngeen laaj lii fii la leen tënkal.